Bi ñu ko soxlaa amul, existé wul. Même ci enquête bi ñu décidé ni rapport amul, bind ko noir sur blanc, daal di koy publier ni rapport amul. Moom Amadou boobu mën a toog ba tey jii ñu ne kat rapport bi moom ci boppam moom moo ko génnee. Maître Macodou def lapsus dellu si pour fàttali ñu ni déedéet, du Ousmane de, déedéet, du ñun de, mais Amadou moom moo ko génnee. Amadou moom après amee na
Nekkul woon Prodac mais IG.
Si.
Waaw.
Moo tax man la aveu de taille la. Moom turam dañu koy garder parce que après lu bëri mën na koo leeral, parce que lan moom moo tax moom képp kese donc dans toute l'administration, chaîne bi yëpp, Cour des comptes, IGE ba ci présidence.
IGF.
Kenn amu ko, IGF moom kese moom mu yore ko. Loolu nag foog après mu leeral loolu ñu doog ko ne. Bi ci
Mais nee na bi ñu ko jébbalee président de la République bi, moom le premier ministre si la amee copie bi, noonu nañu amee li nga xamante ne moo di rapport selon Waaw, selon ñoom li ñu wax.
président, loolu c'est récemment. Mais c'est récent, loolu mu wax noonu c'est récent. Mooy d'abord amul woon au moment du procès. Mooy moment bi procès bi dem, accusation bi di am, ñuy dem tribunal, rapport boobu amul, kenn yoru ko. Donc bu fekkee rapport boobu amoon na ci temps boobu nga xamante ne ni procès bi mi ngi am, accusation bi mi ngi am, moom Amadou mu am ko te yëkkatiwu ko, joxe ko, te kenn yoru ko, te l'ancien président Macky Sall yoru ko, rapport IGF yoru ko, kenn yorul rapport boobu, moom Amadou moom fokk mu expliquer naka la def ba rapport boobu moom mu mën ko, ñu bal ma, def recel ba tey jii mu doog a mën a génne document bi teg ko sur place, ak aussi à quel titre, parce que moom bu koy def am na supérieur hiérarchie, moom lu mu ci def, ban taxawaay la ci am, kan moom moo ordonné pour que rapport boobu génn ba moom kese mën ko am, ak aussi ban courage, ban décret, ban mesure, lan moo ko jox ni moom na ko génnee jox ko ki nga xam ne ni moom moo di les avocats de Ousmane Sonko wala Ousmane Sonko en question, le premier ministre. Est-ce que moom ci boppam mooy la personne habilitée pour yëkkati dossier boobu teg ko ci loxo Ousmane Sonko? Loolu moom beneen question la boo xam ne fokk ñu topp ko moom pour xam li tax. Bi ci des mooy commission am na, nee nañ commission am na boo xam ne bi ñu ko tegee, le président du Cour suprême dafa ñëw désigner benn groupe de magistrats pour que ñu statuer spécialement ci le cas Ousmane Sonko, Mame Mbaye Niang. Commission boobu, sur quelle base la ñu ko désigner, la ñu ko tànnee, lan moom mooy élément nouveau ak situation exceptionnelle bu leen mën a permettre ñu sukkandiku loolu ci code, ci article, ci loi pour mën a teg benn commission boo xam ne commission exceptionnelle la pour mën a étudier, statuer ci kaw Ousmane Sonko ci moment bii nii? Muy deuxième question bokk ak kaaw Mame Mbaye Niang, muy ñaari violation. Troisième bi mooy bu fekkee ni tey jii loolu am na, le ministre de la Justice lan la teg ci loxo le président du Cour suprême pour que ñu doog a jàll ci teg commission boobu? Ak est-ce que les avocats de Mame Mbaye Niang yëgoon nañu commission boobu am na? Est-ce que amoon nañ fa représentant? Ban communication moo dox entre le président du Cour suprême ak le ministre de la Justice, les avocats de Mame Mbaye Niang? Kon mu nekk ay questions yu bari yoo xam ne ñoom ci seen conférence de presse bi ak ci seen déroulement ak Ousmane Sonko ak ñoom ba tey ji, question yooyu dafa des. Mu nekk ay violation yu baree bari yoo xam ne mi ngi feeñ. Léegi nag lii ba kañ ak fan? Donc liñ ciy xaar mooy Ousmane bëgg na raxas deram ci kaw askan bi ci lu dul dëgg, parce que du dëgg mooy amaguñu dara loo xam ne mën na weddi àtte bu njëkk bi nga xam ne moom lañ tegoon ci kawam ba daan ko. Bi nga xam ne si ni mooy beneen recel, ma dolli ko ci.
Nga daaneel foofu, ñu jox kàddu gi Abdou.
Su ma ko sañee tuddee noonu. Mooy Ousmane nee na moom après àtte bi, après décision de justice, a précisé, il était condamné à payer Mame Mbaye Niang 200 millions. Mu ne moom amul lu mu ko fayee, mais patrimoine foncier bi nga xam ne am na ko te mu moom ko, te après décision de justice la ko jël may ko ay doomam ak i jabaram. Après décision de justice, à préciser, après décision de justice, su fekkee amul lu mu ko fayee te patrimoine foncier bi mën na fay Mame Mbaye Niang, amatul droit di ko maye nii di ko jaay, parce que déjà dañ koy consigner comme quoi que ni bor la, parce que amul pour war a mën a dem tëdd. Mais patrimoine foncier bi mu am, ndax amul xaalis, nee na léegi loolu da koy mottali. Bi ci des mooy nee na maye na kër gi, mais pendant ce temps def na déclaration de patrimoine. Amoo xaalis, da ngay dugg ci gouvernement bi, benn patrimoine foncier nga yor, may nga ko say jabar ak say doom, nga def déclaration de patrimoine, yóbbu ko OFNAC, kenn gisu ko. Waaw, ku amul xaalis kay, boo defee déclaration de patrimoine, tàllal ko ñëpp gis ko. Parce que amuloo xaalis, yaa wax ni amuloo xaalis.
Très bien.
Def déclaration de patrimoine.
Dina ñëwaat ci yow. Waaw, très rapidement s'il te plaît, ñu mën a jox kàddu gi itam.
C'est bon. Non, dinaa ñëwaat ci yéen beneen tour de table, incha Allah, parce que itam mbir mi du jeexagum ci li nga xamante ne moom moo jëm ci mbirub Ousmane Sonko ak ses avocats. Abdou, maa ngi lay nuyu yow itam bu baax a baax. Ñu ngi woon ci waxtaan bi par rapport ak sortie wi nga xamante ne les avocats d'Ousmane Sonko def nañ ko tey jii janook taskatu xibaar yi, ñëwaat un peu ci élément nouveau nee nañ bi ñu am bi nga xamante ne moo leen permettre ñu mën a daal di wax ci mbirub Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang.
Waaw, maa ngi leen di nuyu, di nuyu sëñ Kader, di nuyu sëñ Bamba ak Cheikh Tidiane borom Kolda, futur maire de Sara Bidji.
Loolu la gars yi wax de.
Xanaa da ngay allié ak Fabouly, ndax nee na moom moo bëgg a remplacer Mame Boye Diao. Fabouly Gueye. Maa ngi nuyu Sénégalais yëpp, di am contentement nag, ndax sànq laa yëg ni libéré nañ tailleur Farba bi ak rakk ji.
Ak Demba.
Ma ciy sant Yàlla bu baax, ndax chaque jour dem ngeen dégg ma naan tailleur bi, tailleur bi. Comme Yàlla dogal na génn na ci jàmm, am naa ci contentement di wax ne yaakaar naa ni président Diomaye, appel bi ma ko lancé woon keroog, xëy na mën naam da koo dégg, ndax boobu ak léegi ñi ngi sentir nit ñi ñi ngi libre di dem. Procureur nag nee nañ defati na mëninam ci Soya Diagne mi nga xam ne wax dëgg Yàlla deful dara, mu def appel ci moom, mais guddal jël la rek, loolu ñaan guddal mbayum noor, da ngay sonal sa bopp rek, mais Soya moom incha Allah dina ñibbi. Ñi ci des ñëpp nag am nañ yaakaar dina ñibbi. Ñuy wax nag ci kaaw Moustapha Diop, ndax nag Moustapha mu ngi fay bëgg a yàgg te ba léegi tegaguñ suñu loxo loo xam ne day wane ne lii la Moustapha def. Ñu nekkuñu fi di défendre kenn kenn, waaye dañoo bëgg li ñuy toppee nit ñi, ñu wan nañu kii lii la def. Ñun ñu mën a xam ne kii kat lii la def. Mais Moustapha ñi ngi ko doon toppee ci affaire fonds Covid bi. Fonds Covid bi nag, wax dëgg Yàlla nag, gis nañ ne détournement amu ci, ndax kuñ doon wax ay 900 millions dem ba naan lay 12 millions nag, xanaa war nañ la mën a bàyyi nga dem, wala au moins sax ñu ne léegi cautionné 12 millions yi nga dem.
Vraiment.
Ci dëgg-dëgg xanaa nag Moustapha, même bu ñu nekkoon cautionné 12 millions yi doonte jëlu ko, xanaa bu bañee sax waa Louga mën nañ dajale 12 millions ko cautionné ko. Yow mu dem ba bëgg a génn, nga indiwaat benn dossier Tabaski Ngom boo xam ne dane dama kaa lebal. Ah, wax dëgg Yàlla, nañ xoolaat mbiru Moustapha Diop nag. Ci loolu laay duggee ci avocat yi nag, seen rôle lañ nekk. Du ma leen attaqué, du ma leen song, ndax seen liggéey lañ nekk. Ndax avocat soo saaga woon nit sax mu yëg saaga yi, mu leer na yow yaa ko saaga, soo ñëwee ne kaay défendre moom, mu ñëw défendre.
Lu jëm ko lu jënti.
Am déet? Avocat boo sàccoon document sax, falsifié ko, def sa faux rapport, boo ko joxee moom mu jël défendre la ci. Loolu avocat sañ na ko. Léegi nag man du ma wax ak avocat yi. Li may wax fii laa koy waxee ci seen TV, ñëpp di ma dégg. Képp bépp magistrat bu ne ci Sénégal, amul ku ñu yàpp ñun bay ubbiwaat dossier Mame Mbaye Niang bi di ko àttewaat. Maanaam ci gàttal, ci tënk, magistrat bu ñu ñemee noonu amu fi. Magistrat bu mën a jalgatee noonu loi dafay amul, maanaam amul fii ci réew mi heure bi. Ci gàttal, même moom bu Sonko bu jëloon nijaayam, maamam, ñëpp def leen ay magistrat nii, nommé leen foofu, amul ku ci.